Voilà, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki àdduna yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen remercier, di naan ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm. Maa ngi fii si Sénégal, si bërëb bu ñuy naan Casamance, mooy sama dëkk, si village bi nga xamante ne mooy Francounda, si région Sédhiou la nekk nag. Donc appel bu may lancé mooy si faro Casamance yi laay ñëw wax tey. Fii mooy suñu dëkk Casamance bi nga xamante ne fii mooy village Francounda fu ma nekk nii. Lii ma leen di woon tey mooy faro Casamance yi nga xamante ne tey ñu ngi dee. Fii dañ fi daan béy ay ceeb depuis fii ba fële fi ngeen gis na ne lii yëpp ay ceeb la doon def, mais yëpp tey xorom si yàq na, yàq na faro yëpp ba nga xamante ne mënuñu see béy. Fii fi nga xamante ne fii lañ yaakaar tey, suñu maam yi fii lañ ñu defaral. Donc ñun tamit fii lañ yaakaar tey si dundee. Donc appel bu may lancé mooy képp ki nga xamante ne gis nga vidéo bi, na nga def lépp nga partagé ko, ndax vidéo bi mun a egg fi nga xamante ne état bi war na see bàyyi xel. Donc lu may wax mooy maa ngi lancé appel président Macky Sall. Président Macky Sall, yow laay indexé directement parce que yow yaay tey suñuy njiit. Tey li nga xamante ne lii daf ñu war ñun waa Casamance, surtout village Francounda. Lii mooy faro Casamance yi. Garab yaa ngi dee te ceeb amatul, mënatul suñu see bay ceeb. Lu ko waral mooy xorom si moo yàq kii bi faro yëpp. Donc luñ appel bu ñuy lancé mooy gouvernement bi, mooy président Macky Sall, mu jàppale ñu, defal ñu antisel bi nga xamante ne mun na téye xorom si ndax ñu mën a am ceeb. Di si lancé appel ay porteurs de voix yi nga xamante ne tey ñoom bu ñu waxee rek Sénégal ñëpp a leen di dégg, ñu mel ni ñoom Ahmed Aïdara, ku si mel ni Ousmane Sonko, ku si mel ni Guy Marius Sagna, ku si mel ni Karim Xrum Xax. Maa ngi lancé appel gi Barthélémy Dias tamit. Tey Casamance, tey si village Francounda fii ma toll nii di wax ak yéen fii, xool leen ma lii, lii ay faro la, faro bi nga xamante ne fii lañ doon béyee suñuy ceeb. Muy heure bi da doon fekk mu verte fii ba fële, mais tey xorom bi yàq na lépp, kenn mënatu fee béy. Te garab yi tamit ñu ngi dee. Ñu ngi lancé appel gouvernement bi mun see réagir si village Francounda bi nga xamante ne mu ngi si région Sédhiou. Tey ñu ngi lancé appel waa gouvernement bi yëpp, ku si mën a jàpp rek na si jàpp ndax ñu mën a solutionner lii ma leen di woon nii, parce que lii arrangé wuñu. Lii tey ñun foofu fii lañ yaakaar tey. Tey bu demee ba def lii, waa gouvernement bi, waxuñu leen ngeen jox ñu xaalis bi nga xamante ne dañ ko dugal suñu poos. Ñun suñu ñàkk la ñu gëm. Lu ñu gëm mooy lii moom amuñu si doole, mais état bi am na si doole, état bi na si def lu war. Anti-sel mun nañ ko fi def, anti-sel fii, ndax ñun ñu mun see liggéey, parce que ñaanuñu kenn mu dugal dara suñu poos. Lu ñu ñaan mooy xaalis bu ñu bokk, balaa ñu koy def di balaa ñu koy def feneen fi nga xamante ne ñu koy def feneen fi nga xamante ne vraiment du njëriñ ñëpp, mu ñëw jàppale ñu si lii li nga xamante ne lii tey buñ ko defaree ñun dinañ si am njëriñ, te dinañ si béy suñu ñàkk ndax mun see am dara li nga xamante ne mun nañ ko yóbbul suñuy njaboot. Appel boobu laay lancé gouvernement bi yëpp ak sénégalais yëpp, képp ku nekk ku si mën a jàpp rek na si jàpp. Anti-sel, ñu dimbali ñu si anti-sel bi nga xamante ne tey mun na solutionner lii li nga xamante ne suñu garab yëpp a ngi dee, suñu ceeb yëpp mënatu ñëw bay ceeb. Tey xoolal ma ceeb bi bële lu ma leen di woon nale lu vert lële ceeb la. Nii la doon mel, faro yii nii lañ doon mel, mais tey xoolal ma fii lu mu vidé, ndox rek la ak xorom. Donc maa ngi lancé appel waa gouvernement Sénégal yëpp, Ak képp ki nga xamante ne porteur de voix nga te mun nga see def dara, nga def si dara, ndax état bi mun ñu see jàppale si suñu faro yi nga xamante ne xorom bi jël na lépp. Di si woo ñëpp daal. Ahmed Aïdara, surtout Ahmed Aïdara, maa ngi la si woo ngeen jàpp si, ndax lii état bi mun see yëg dara. Si région Sédhiou la nekk. Fii mooy village bi nga xamante ne mooy Frankunda. Donc maa ngi lancé appel ñëpp ñi nga xamante ne ay porteurs de voix lañ, ñu jàpp si lii, ndax lii mun a solutionner. Maa ngi remercier ñëpp, di sant ñëpp, di wax état bi na si jàpp, état bi na si jàpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatu.